Aduna heli, boli celi, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata doleli. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonɗe, en ɗon boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki ami internet yi, képp ki nga xamante ni mi ngi topp Pape Niang social, ànd ak équipe bu jàmbaare bi nga xamante ni maa ngi ànd ak ñoom ci liggéeyu Yàlla bu sell bi, ànd ak wax dëgg Yàlla waa groupe WhatsApp Tabaski social, muy groupe Tabaski social, nekk groupe boo xamante ni bi ñu ko créé ak léegi yàggul, waaye liggéey bu am solo def nañ ko ci Tabaski 2023 bi. Waaye ànd ak ba tey waa groupe Def te Yàlla rek tax, nekk foofee ca diwaanu Michigan, ñoom soxna Ndey Taal, ñoom mama Ancu, mama Bolo, mama Tabaski Diop, mama Maripam, ak mbooleem koo xamante ni mi ngi foofu ci groupe Def te Yàlla rek tax nekk Michigan. Ak waa ànd taxawu ñu wéré di Cincinnati, Ohio. Fi mu toll nii nag, fii ñu toll nii, lépp lu ngeen gis ñu jébbale ko rek, na ngeen xam ni waa groupe ànd taxawu ñu wéré di Cincinnati, Ohio ñooy ñi nga xamante ni ñoo ko jaayante, ñoo yëkkati lu tolloog 600 000 francs teg ko ci sama loxo, ni ma: "Sëñ Pape, ni nga daan def ci tabaski yi, ni nga daan def ci koor gi, noonee la ñu bëgg nga def ko ci tabaski gi." Wax dëgg Yàlla, bu kii jàppee, ñiy jàpp, liggéey bi day mën a woyof, ndax boo gisee liggéey bu am solo bi nga xamante ni def nañ ko ci korité 2023 gi, liggéey bu mucc ayib, 40 saaku ceeb parfumé, 40 butéelu diwliñ, boole ci li nga xamante ni moom moo di 500 000 francs, ba noppi jënd benn nag buy jar 650 000. Mention spéciale à tous les membres du groupe ànd taxawu ñu wéré di Cincinnati, Ohio. Di jaajëfal sëñ Moustapha Kébé, jàmbaar ji, di jaajëfal soxna Bintu Diouf, di jaajëfal soxna Thioya Fall, di jaajëfal ñoom soxna Ami Bokum ak mbooleem koo xamante ni rek mi ngi foofu ci groupe boobee nga xamante ni mooy ànd taxawu ñu wéré di Cincinnati, Ohio. Ba tey di jaajëfal ak a jaaraamaal ki nga xamante ni bu ma dëgëree ci social ba tey moom la, mu di sama mag, sama xarit, soxna Ndey Fatou Diop, Greensboro, North Carolina. Di jaajëfal ak a jaaraamal sama yaayu bopp ji, di ki nga xamante ni mooy mama Ami Ndiaye, nekk foofee ca diwaanu Alaska. Waaye di sant sama mama Rose Mbaye, namm nañ la lool mama, foo mënti nekk sunu xel du deñ benn yoon ci yow, ndax liggéey bu am solo bi nga yëngu ci wàllu social dafa am solo lool. Di jaajëfal mama Aminata Diouf ba tey nekk foofee ca diwaanu Alaska. Di jaajëfal ñoom Cheikh Makumba Gueye, di jaajëfal képp koo xamante ni rek maanaam nitu social nga kuy accompagner Pape Niang. Wax dëgg Yàlla, ñoom Omar Malone Mbaye, di jaajëfal ñoom Baye Modou Ndiaye social, di jaajëfal ñoom Baye Abdou Koumba Ndiaye, di jaajëfal ñoom Mame Anta Socé. Képp koo xamante ni daal da ngaa gëm social, bëgg social ba di ci ànd ak Pape Niang, ñu ngi lay jaajëfal ak a jaaraamaal. Ñëwaat nañ fii fi nga xamante ni mooy kër sunu mbokk silmaxa yi, juróom-ñeenti nit, famille lëmm, ñëpp nekk ay silmaxa. Yéen a ngi gis liggéey bu mucc ayib bi nga xamante ni ñu ngi koy amal ak bonne volonté yi fële ca diwaanu Tiwaawoon, ànd ceeg wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, bonne volonté yi ba tey di ànd ak ñoom ci liggéey boobu noonu. Kër ga léegi mu noppi, ñu jële leen fii nga xamante ni fi lañ leen luyeel, mu nekk bërëb bu sell. Ñu daal di ànd ci biir fekk fi Baye Umar Sow ak njabootam gi nga xam ne ñëpp dañoo silmaxa, jox ko ci xéewalu Yàlla yi nga xamante ni sunu borom tàggat na ay jaam, ñu teg ko ci sunu loxo. Nanu ànd ci biir, ñu ngi ànd ci terrain bi ak ki nga xamante ni mooy Baye Sëwru Fall, ànd ak Baye Assène, ànd ak ki nga xamante ni mooy Seydina Mohamed Sougou Mbaye Kanji, ak ki nga xamante ni mooy Firdawsi, di ki nga xamante ni moom mooy Ulay Sow, ànd ak képp koo Koo xamante ni rek ñu ngi àndandoo ak moom ci liggéey bi. Ñu daal di ànd dugg ci biir xool ndax sunu mbokk silmaxa yi bu nu ñëwul woon dinañ tabaski wala duñ tabaski. Xam naa ni fii moom tey du yomb. Man la Pape Niang. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen defaay soxna si? Yéen si jàmm. Salaamaaleykum. Kii kan la? Sëñ Jibi.
Waaw.
Naka mu?
Yaa ngi ci jàmm ah?
Sëñ Jibi da ngaa leer.
Ah.
Lu ko waral?
Non, kon nekk ci jàmm rek.
Nekk ci jàmm. Noo leen di waajalee tabaski bi?
Tabaski bi ñu ngi koy waajal nii de, ñu ngi koy préparé de.
Ah, mbaa li fi war a am yëpp mat na?
Man moom xam naa Louga lay tabaski man moom.
Ah.
Man moom Louga laa jëm.
Ah, Louga ngay tabaski.
Man moom Louga lay tabaskee.
Mbaa xar mi mat na?
Xar mi.
Ah.
Xar mi naa xool ndax mën naa ko naa ko mën a yóbbul soxna si de.
Kon yow am na soxna sooy waajal. Ah Jibi.
Waaw.
Daa mel ni yow yaa ngi ci dara de.
Kan man?
Ah.
Man kay nekk, man kay mooy célibataire bi ba tey.
Ah, yow nee nga da ngay waajal soxna si kay, kon am na ci loo nekk.
Non.
Ah Jibi.
Ba mu nekkee célibataire bi ba ci
Waaw, mais ki ngay waajal kooku nu mu tudd?
Ki may waajal?
Ah.
Non, ba ñu bàyyi noonu ba ci kanam rek.
Ah, mais am na ci loo nekk.
Non, nekk guma ci dara.
Ah, yaa ngi ci dara de. Salaamaaleykum Baye Umar. Ñu ngi lay siyaare.
Ñaan Yàlla na Yàlla nangu.
Naka suba si?
Wallaay jàmm rek ñaan.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Jàmm rek di.
Naka njaboot gi?
Wallaay jàmm rek. Jàmm.
Naka xale yi?
Wallaay jàmm rek.
Mbaa ñëpp a ngi jàmm. Kii kan la? Fatimata.
Wallaay jàmm rek.
Fatimata Bintu.
Fatima.
Fatimata Bintu, na nga def? Ah, Fatimata Bintu yaa Rasulullah.
Fatima.
Mooy Fatimata Bintu yaa Rasulullah. Ana soxna yi?
Ñu ngi fi de.
Ah, dañoo génn wala ñu ngi fi?
Ñu ngi fi, ñu ngi.
Aca waa kon nañ egg ci biir. Nañ egg ci biir. Mamadou, ñu ngi lay siyaar. Ñu ngi lay bégg lu baree bari. Naka suba si, lépp jàmm? Alhamdulilah. Aca ñu ànd dem ci biir Baye Aliou.
Waaw waaw waaw. Incha Allah.
Incha allahu rabbi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Alhamdulilah. Salaamaaleykum. Ana ceeb bi, jeexagul? Ceeb bi waragul jeex léegi de. Ah, macha Allah. Am na solo. Salaamaaleykum. Ah, mais néeg bi mi ngi baax ah. Ah, lal bi moo nekkoon fee wala moo nekkoon fii?
Moo nekkoon fii de.
Moo nekkoon fii. Macha Allah. Aja toog leen bokk. Kii kan la? Yow noo tudd? Noo tudd?
Jeynaba.
Jeynaba yaa Rasulullah. Ah, Jeynaba. Yaa ngi waajal tabaski bi?
Waaw.
Mbaa am nga xar?
Déedéet.
Am nga xar?
Waaw.
Ah, xar bu mag nga am wala bu ndaw?
Bu mag.
Bu mag a mag. Ah, Jeynaba waaye. Fatmata, am ngeen xar? Ah?
Waaw.
Xar bu mel nan?
Ah.
Xar bi nu mu mel? Ah? Aja toogal, toogal, toogal. Tabaski bi.
Ah, tabaski ma koy préparé.
Yaa ngi koy préparé bu baax.
Waaw, incha Allah.
Mbaa xotti nga?
Ah, waaw kay.
Xotti nga, ah, macha Allah. Ndax xar am na fi?
Ah, yaakaar nañ Yàlla, yaakaar nañ ko ci yow.
Mais ginnaaw tabaski ren, tabaski yi weesu, ndax daan ngeen rey xar comme di ko defee ni ko jullit Yàlla yëpp di defee?
Ah, déedéet. Fii. Déedéet. Mosuñu fee jullee sax.
Mosu leen fee jullee. Mais feneen fi ngeen daan dëkk daan ngeen julli di rey xar?
Ah waaw, xanaa doomu aadama yi ñu doon fekk foofu dañu doon rey xar moom.
Ñoom ñooy rey xar may leen yàpp wala yéene doon reyal seen bopp xar?
Ñoom ñoo doon rey xar.
May leen yàpp. Kon daal mosugu leen a tabaskee xar?
Déedéet.
Ah, am, ah, loolu de moom doy na waar moom. Kii kan la? Mohamed. Bébé Mohamed. Mohamed. Mohamed mën na wax?
Kii mënul wax.
Mënul wax kay.
Mënul wax de.
Macha Allah. Tey lan ngeen di xaar ci assistance sociale, di ko xaar ci bonne volonté, di ko xaar ci jaamikatu Yàlla yi ngir waajal seen tabaski mu ñoŋ, lan ngeen di xaar ci ñoom?
Dimbali leen ci tabaski yi rek. Bëgg nañ dimbal ba bu baax sax.
Lan ak lan ngeen bëgg?
Ah, lépp luy dem ci tabaski daal bëgg nañ ko.
Ah, bëgg ngeen ko.
Waaw.
Yow soxna si, lan ak lan ngeen bëgg ci tabaski gi?
Lépp loo xamante ne mën na defar tabaski bi rek bëgg nañ ko.
Ah.
Waaw.
Ah, kon baax na. Kon yow soxna si, yow soxna si, lan ngeen bëgg ci tabaski gi? Seynabou, loo bëgg ci tabaski bi? Seynabou, xanaa da ngay ñaani ndew na?
Waaw.
Da ngay ñaani ndew na.
Kon Baye Assa lay jëkk a jox ndewenal ak ñi nga xam ñi ngi seetaan. Ginnaaw bi nga xamante ni déglu nañ soxna yu tedd yi nga xamante ni di leen massawu ci natt bu metti bi nga xamante ni sunu borom teg na leen ko, muy ba nu juddoo ba léegi mosuñoo gis lenn ci àdduna, xamuñu àdduna ban couleur la am, xamuñu jant bi nu mel, xamuñu bëccëg, xamuñu guddi, xameewuñ ci dara. Waaye grâce à ami internet yi nga xamante ni ñooy ànd ak Pape Niang social ci liggéey Yàlla bu sell bi nga xamante ni biñ ko dooree ak léegi, ngërmande Yàlla gi nga xamante ni moom la ñuy sàkku jamono bu nekk, saay su nekk ñu ngi koy yëg ci suñu biir xol ni suñu borom mi ngi ñu koy defal. Ndax li koy firndeel mooy lu ñu tàmbali rek suñu borom dana ci jàpp ba loolu egg, te bu fekkonte ni Yàlla barkeelu ko lu ñu tàmbali pour mu yegg dana nekk jafe-jafe yu doy waar. Jële nañ leen ci dëkk bu metti, jële nañ leen ci dundin bu doy waar, jële nañ leen ci dëkk ci ay bërëb ñu leen di fitnaa la ko toroxal, di leen sotti ay sobe, indil leen ci bërëb bu baax, indil leen fi, aménager leen ko chambre à coucher yi ngeen di gis, dund bi gis ngeen ceeb bi ba tey jeexagul, te ñu ngi dugg ci juróom-ñaari weer bi nga xamante ni tox si nañ fii ak léegi, ndax ñi ngi ñëw fii le 5 janvier, le 4 janvier 2023 lañ fi ñëw, te ñu ngi ci mois de juin, te juin bi léegi mu jeex incha allah Rabbul alamin. Baye Umar, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi Yàlla nangu si.
Mbaa yaa ngi am tawféex?
Alhamdulilah, sant Yàlla rek.
Naka njaboot gi?
Alhamdulilah, sant Yàlla rek di wax dëgg Yàlla.
Mbaa ñëpp a ngi ci tawféex?
Ñu wallaay ñu ngi ci jàmm.
Naka ngeen di waajalee bisub Yàlla bu màgg bi nga xamante ni suñ borom a ko digle muy tabaski, nan ngeen koy waajalee fii ak njaboot gi?
Fas yéene rek ñu Yàlla wërsëgal rek ñu bokk ko njaboot gi te def ko ni ñu ko doon defee.
Wallaay ndeysaan,
Gën cee jaamu Yàlla ni ñu ko doon defee, buñ mënee yokk sax dañu yokk jaamu Yàlla, moom yokk ko rek moo gën.
wallaay ndeysaan.
Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla buñ ci wàññeeku, Yàlla nañ ci yokk.
Amin amin yaa rabbi.
Loolu daal ñu ngi koy waajalee tabaski bi incha allah.
Incha allahu Rabbul alamin. Tey dama ànd ak waa ànd taxawu ñu wéré di Cincinnati Ohio, wax dëgg Yàlla ànd ak ñoom Serigne Moustapha Kébé ak mboolem ñoo xamante ni ñi ngi ànd ak ñoom. Ànd naa ba tey ak waa groupe WhatsApp tabaski social te Yàlla rek tax. Baye Umar, tabaski yi nga xamante ni jàll na, ndax mën nga ñoo fàttali yan at ngeen ci rey gàtt tër ko comme ni ko ñëpp di defee, ndax am bu amee, ndax yaa ngi ñu koy mën nga ñu wax ñaata at ngeen tër gàtt ak yi ngeen weesu?
Fii ci Ndakaaru daanaa ko def de, ndax boobu nag yàgg na, ndax boobu kër gi boobu ñu ngi fi. Waaye boobu sax moom bu ma yeboo ma ne sama aaw rek moo fi ne. Waaye ba kii Xadijatu ñëwee bi fekk léegi moom kër gu mag rek lañ koy defee. Foofu de la ñuy tabaskee.
5 at ci ginnaaw ndax yaa ngi rey gàtt?
Wallahi wallahi ñoo ngi doon rey gàtt.
Wallaay ndeysaan,
Wallahi ñu ngi Yàlla ñu ngi ko doon wërsëgal di ko rey, wax dëgg Yàlla.
wallaay ndeysaan. Tabaski gii ñu jëm muy tabaski 2023 bi, ndax gàtt am na fi wala ndax am ngeen gàtt?
Léegi sii de moom amuñu ko.
Allahu akbar.
Fii ci Ndakaaru kay amuñu ko de.
Ndax yaakaar ngeen ko?
Ah, yaakaar nañ Yàlla kay ci kattan ak mbaaxam.
Wallaay ndeysaan.
Waaye fi nekk nii de jàpp neegul de moom.
Jàppandeegul. Tey lan la lay def en tant que père de famille, yow nga nekk silmaxa, sa njaboot gi ñëpp nekk ay silmaxa, wax dëgg Yàlla tabaski jot amuloo loo leen tëral gàtt ngir terale ko, amoo loo leen tëralee gàtt ngir maanaam di def ndigalu Yàlla, ndax tabaski sax du force, ndax suñu borom def ni ku ko mën def ko, ku ko mënul wàcc na la, wax dëgg Yàlla.
Wàcc na la.
Mais lan la lay def en tant que père de famille, tabaski jot nga war a rendil sa njaboot gi gàtt, amoo loo leen rayal, lan la lay def en tant que père de famille?
Ah, la ma ciy def de mooy sabablu di ko ñaan Yàlla rek, ndax moom mooy moo leen ñaan leen ma ma may leen, te ñun gannaaw gën amuñu gën amuñu, Yàlla rek la ñu am ci kattanam ak mbaaxam. Moom rek de la ñuy ñaan di sabablu. Loolu daal moom, loolu moom mën naa la ko cee wax.
Moom loolu daal, moom daal mën naa la ko cee wax, muy kàddu yi sunu baay Omar Sow mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla loo ko defal lu mu taaru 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 dana ko yëg ci xolam, dana ko làmb daj ko ci ay loxoom, waaye dëgg-dëgg gis ga mooy jafe. Est-ce que ñoom lépp lu leen jaam defal da nga lépp lu leen waaye defal Yàlla rek a tax ñu def, ndax ñoom sunu borom da leen muccal ci li nga xamante ni mooy ngistal. Ku gisul munoo ngistal. Kon nag wax dëgg Yàlla bokk na ci bàkkaar yi gën a màgg ngistal.
Def te Yàlla taxul, wala la ngay def nga di ko def ñu lay tudd wala di yëkkati saw tur, dootoo da ngay nëbb da ngay nëbb kàttanu suñu borom. Moo tax ngistal daal Yàlla nañu ci suñu borom muccal. Jëf ji ñuy def du ngistal, jëf la joo xamante ni dañ koy def ngir wone lan mooy mbaax. Ndeem ñiy def lu bon ñoo am sañ-sañu di ko wone ba ñëpp di ko gis, ñun ñuy def lu baax am sañ-sañu di ko wone ba képp ku nam ma def lu bon bu yamee ci jëf ju baax ji ñuy def mën na soppi xelam ba wëlbati ko ba mu tax xërtal ko ngir def lu baax. Kon bu wonee ginnaaw lu bon lam naroon a def, def lu baax fekk si la ci lu baax loolu ba def ko, bépp tuyaaba bu mu am suñu borom dina la ci bindal yow tamit la nga ca séddoo. Kon loolu moo tax jëf di ko wone tekkiwul ni ngistal la, defuñu ngir ngistal, ndax lii ñuy def dañ cee bëgg am fayu suñu borom ëllëg yommal xiyaamatul akbaru, ndax lu benn mën ñaara ko ko dàq. Li ngay wax keneen ku ko roy di ko waxee ni nga koy waxee te muy lu baax, génnewul ci kàllaamam dara lu ñaaw, sunu borom mën na la cee yokk ay tuyaaba. Nañu sóoraale ni tey jamono bu fekkente ni Orange wala Expresso wala Free dañoo wax ni dañoo am promo 100%, boo jëndee crédit 1000 francs amaat 1000 francs, ñun tamit dañu ut promo ci liggéeyal Yàlla suñu borom, ba bu ñu liggéeyalee Yàlla suñu borom mu fay ñu benn, dinañ liggéeyalaat suñu borom ci yeneen jaam ba ñu mën a xërtal leen ci ñu def lu baax, ba lépp lu ñu def ci lu baax ñun tamit ñu daal di ciy jël sunu pourcentage ci wàllu mbaax. Kon nañu indil ki nga xamante ni mooy Baye Oumar Sow, moom ak njabootam gi li leen Yàlla suñu borom wërsëgale, jaarale ko ci waa Tabaski social, jaarale ko ci waa ànd taxawu ñu wéré di Cincinnati Ohio, jaarale ko waa groupe def te Yàlla rek tax Michigan, jaarale ko ci bonne volonté yi, ñu daal di koy indil xéewalu Yàlla gi nga xamante ni moom la ko sunu borom cërale ci Tabaski 2023 moom ak njabootam.
Aduna heli boli cali, so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata doleli. Ndaare aduna koye funti foyne a gore. Jam fo heewi e dow golle bonde en ɗon boni, ndaare aduna funti fuyni.
Fekkee ne gor la, am na loo xam ne buñ ko defalee, ah, te mënuñoo weesu ñaan, dañuy ñaan Yàlla moom ñu defal ka ko def ak ñam ko seqal, Yàlla defal leen lu kawe seen njortu ci lu baax. Loolu de moom ñu ngi koy ñaan Yàlla, di leen ko ñaanal Yàlla, leen ko ñaanal Yàlla bu baax a baax incha allah.
Jërë ngeen jëf. Mu nekk sunu baay booy ñu ñëwoon fi tey ci suba comme ni nu def jamono bi yëpp ngeen gisoon ñu fii ci Ndakaaru, moo xam Touba, moo xam Sam Yabal, moo xam Tindodi, moo xam démb ca Thiès, moo xam Sibi Xotaan, lépp rek ngir xool jaami Yàlla yi nga xamante ne Yàlla def na ñu toll ci période tabaski, te wax dëgg Yàlla yaakaaruñ woon ne dinañ am xarum tabaski. Baye Pape Niang ak assistance sociale bi bett leen ak tabaski 2023. Waa groupe bi yëpp ñoo ngi leen di ñaanal lu nu man ren Yàlla nay asakay déwén, waaye du nu yem ci jox xar rek Baye Boy, ndax xar kase kenn du ko togg, kon am na lu mu war a àndal lu jëm ci li muy àndal ci cin li. Kon Baye Boy jàppal 2000, 4000, 6000, 8000, 10,000 ngi noonu. Ñu teg ko ci sa loxo ngir bis boobu bu xar mi daanoo am lu mu war a àndal dem ci cin li.
Suñu borom rek di ñaan Yàlla rek seen taxawaay gën a yàgg rek, te lépp lu ngeen song ci barki Rasulullah Yàlla def ci ndam, Yàlla gën cee def ndam. Te li may ñaan nii sama borom dana ma ko nangul de incha allah. Wóor na ma ne sama borom dana ma ki ma dese tey ci bàyyi newoon na ma keroog koo kii def loolu képp koo xam ne kii teg nga ko bët sax da nga dem àjjana. Wallahi illa sama baay say ko loolu la ma wax. Nee na ma ki leen defal loolu yi te bàyyi wu ñu nekk ci ku leen teg bët rek da nga dem àjjana yow. Loolu nag ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla na kaddu googu Yàlla na ko Yàlla def wala lu ko gën a kawe njortu ci moom. Barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Baye Boy, duñu bàyyi noonu, xaw ñu boole ci yére boo xam booy julli ji man koo sol.
Waaw, baax na rek.
Nga xamante ne
Dama ne baax na rek.
Bis bu waree dem jumaa ja, Daal di def nii, bu ko defee door a mën a dem ca jumaa ja bala moo ñëw ci xar mi.
Yàlla day waaw.
Lii lépp nag liggéeyu Baye Pape Niang ak assistance sociale bi mu àndal la. Damay wax ne bu fi bari woon ni moroom, ñàkk tabaski day jeex Sénégal. Bu fi bari woon ni moroom, bari nañu néew doole ñoo xam dootuñu ko yëg. Kon nag wax dëgg Yàlla dañ koy ñaanal taxawaay bi Yàlla gën koo dëgëral, Yàlla yàggal ko fi ba lépp lu mu sumb suñ borom yeggaleel ko ko. Di wax it bonne volonté yi, liggéey bi rafet na, gis nañ jàpp bi. Ku jàpp, ku jàpput ak ku bëggoon a jàpp te mënta jàpp yëpp, noo ngi leen di ñaanal suñ borom gën leen a yokkal xéewal yi ba bu ñu gisatee lu ñu bëgg a def rek ñu def ko te Yàlla rek tax. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Boni ndaare duna funti fuyni. Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe